Ya Muntaga Nurana, ya Muntaga Majdana, ya Muntaga Kanzana, fadlun min Seydi Talla, ya Muntaga.
ثم رضا عن شيخنا تجاني قدوتنا شيخ المشايخ يا طوبى لنا الظفر.
مولاي
صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير
الخلق كلهم.
وكن لطيفا بنا في كل نازلة لطفا جميلا به أهوال تنعسيرا.
مولاي صل وسلم
دائما أبدا على حبيبك خير
الخلق كلهم.
ثم الصلاة على محتار ما طلع شمس النهار وما قد سخسخ القمر. ثم الرضا عن أبي بكر خليفتي من قام من بعده للدين ينتصر. وعن أبي حفص الفاروق صاحبه من قوله الفصل في أحكام عمر.
مولاي صل وسلم
سلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق
كلهم.
الحمد لله رب العالمين، وأزكى الصلاة الله والتسليم على الحبيب الذي بشر بتسنيم وآله وصحبه الغراء والتابعين ثم الأولياء. ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا مولانا أبي العباس السيد أحمد التيجاني شريف رضي الله عنه وأرضاه عنا به آمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokku téléspectateur Aynou Mady TV, mbokku réew mi, mbokku addina bi, ñi ngi jiital ci nuyoo bi xalif général de Tidiane Serigne Babacar Sy Alxaaji Mansour, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér, di ci teg rakkam soppeem Serigne Maodo Sy Dabakh, waaye tabaarakallahu di ci teg nag seen sëriñ, ndax kër Cheikh Alxaaji Malick radiyallahu taala anhu, kër Cheikh Omaru Fuuti radiyallahu taala anhu ñooy seen sëriñ, Cerno Mouhamadul Bachiru Tall ayadahu llahu wa nasara wa ata llahu umrak. Di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala yàggal ko fi te may ko wér, Yàlla yokk suturaam te boole ñu ci njabootam. Tey ñu ñëw fii ci këram, ndax bu ñu ñëwee kër Chérif tabaarakallahu Maki Aydara, ñëw nañu kër Cerno Mouhamadul Bachiru Tall, ndax foo gis Cerno Mouhamadul Bachiru Tall boo xoolee ca wàllam daa gis Chérif Maki Aydara mu toog ci wetam. Fa tabaarakallahu ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam te may ko wér, yokk suturaam ba naalam ci diine ji, naalam ci tariixa Cheikh na Ahmad Tidiane, naalam ci kër sunu maam Cheikh Omar Fouti, Yàlla may ko mu mottali ko ak njaboot ak njabootam yépp, mottali ko ak sago te fekke lépp, rawatina ziyaare bii ñu dëkkmal incha allahu taala, muy àjjuma bii di ñëw le 19 ak samedi le 20 incha allahu taala fii ci Géejawaay cité Aline Sow. Fa tabaarakallahu ñi ngi ñaan ziyaare bi Yàlla yóbbu ñu ci jàmm, ñu fekke ko te tal ko incha allahu taala. Bi ñu ñëwee nag, ki ñu dalal fa tabaarakallahu mooy borom télé bi, ndax Aynou Mady TV Serigne Habib Sy moo ko initié bu maam Abdoul Aziz Sy Dabakh, fa tabaarakallahu jox ko doomam Abdoul Aziz Ndione, mu boole ñu ak moom fa tabaarakallahu ngir ñu taataan lépp loo xam ne l'islam daf koy jàllale ak xadara Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif radiallahu taala anhu. Bi ñu fi ñëwee nag ñu fekk fi borom muy tabaarakallahu Chérif Misbahuddin Haydara, dëkk ak ñun ci Mbuur, Di fa liggéey liggéey bu rafet, fa tabaarakallahu, nekkal fa maamam, nekkal fa xadara Cheikhuna Tidiane, nekkal fa xadara maam Seydi Hadji Malick, waaye nekkal fa xadara maam Cheikh Omar radiyallahu taala anhu. Kon bu ñu ñëwee fekk ko ci kër gi, moom mu dalal ñu, fa tabaarakallahu, dañuy wax ni jaar nañu ci buntu ba, ndax wa aatul buyuuta min abwaabiha. Ñu bëgg a waxtaane nag, tabaarakallahu, alaaqa rabbaani bi nga xam ne moo dox ci diggante Chérif Macky Haydara ak sëriñam, soppeem Ceerno Mouhamadul Bachiru Tall, fa tabaarakallahu, ak lu mu ci mën a yaatal rek, waaye rawate nag xilla ziyaara bii ñu jëm, fa tabaarakallahu, di ci woo àddina bi yëpp di fi daje, incha Allahu taala. Ñu koy def nag ñaari partie. Partie bu njëkk bi, fa tabaarakallahu, sunu mbokk yi nga xam ne dégguñu pulaar ñu mën ci jariñu, waaye beneen partie bi it, fa tabaarakallahu, ñu jariñal ko làkk pulaar ngir mu gën a yaatu, fa tabaarakallahu, ba mën a tasaaroo fépp ci àddina bi. Kon dañuy jox partie bu njëkk bi Chérif Misbahuddin Haydara, fa tabaarakallahu, ci ndigalu sëriñ bi, moom mu ubbi jotaay bi, yaatal loolu, incha Allahu taala. Bu ñu àggalee nag, Chérif tëj kàddu gi, mottali ko comme ni ko Alquran waxee rek, xitaamuhu misk wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Chérif Misbah, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wa aleykum assalaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Wa ma tawfiqiya illa billahi, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min xaytu la yaxtasibu. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbuh. Inna Allaha baaligu amrihi, qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Wa salli allahumma wa sallim wa barik wa karrim wa majjid ala mawlana wa habibina wa qurrati uyunina mawlana Muhammadin salawatullahi wa salaamu alayhi wa ala alihi al athaar wa ridal xaaliqil mannaani an sahbihi ajmain. Wa radiyallahu an mawlana wa jaddina cheikhina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu wa an jamii muqaddamihi. Wa radiyallahu an cheikhina wa umdatina aba sirrina Cheikh Alhaji Omar al Fouti radiyallahu taala anhu wa an jamii muqaddamihi. Wa radiyallahu an cheikhina Cheikh Seydi Hadji Malick Sy ala taqsir. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëñ Abdou Fati, ñu ngi laa delluwaat nuyoo ak ziyaara ci turu xalifa bi. Fa nga nuyoo ba nga jaar, ñu jaaraat foofu, te mooy kilifa yi nga xam ne ñoo nekk sunuy baay, sunuy maam, sunuy sëriñ, sunuy làmp, sang yu baax yooyu nga nuyu, Babacar Sy Mansour, Yàlla na fi yàgg te wér, Yàlla may ko wér, mu ubbi jumaa ji, ñun ñëpp julli ci, te Yàlla gërëm liggéey yi. Noonu sëriñam bu baax ba di mbokkam di wëllëreem Cheikh Abdoul Bachir Al Khalifa, nga xam ne tey jii mooy Cheikh Omar ci kaw suuf. Lépp lu nekkoon naalu Cheikh Omar Foutiyou radiyallahu taala anhu, daanaka matal na ko. Yàlla bu mu gaaw mat nag, ndax bëgg na mu yàgg fi lool ak ñun, fa tabarakallahu. Nga xam tey jii Sénégal yëpp Cheikh Omar la, islam bi yëpp Cheikh Omar la, Afrique yëpp Cheikh Omar la. Doo foo dem fekk fa Cheikh Omar Foutiyou bu toog. Tiwaawan bii ba fa demoon fekk fa sunu maam ju baax jooju, sang bu mag bu tedd boobu, Cheikh Seydi Hadj Malick Sy, fu mu toogee ci xadaram ak na mu toogee, léppam di Cheikh Omar al Fouti moo ko fa dëcc, sërom lay doxee. La Chérif Abdoul Ghali waxoon, Yàlla na Yàlla tas ci barkeem. Fa laa waroon tàmbali sax ci Cheikh Omar al Fouti. Chérif Abdoul Ghali dafa waxoon ne su dundoon ba amul lu muy benn taalibe muy Cheikh Omar Foutiyou, mu doyloo ko. Waaye tamit Cheikh Omar Foutiyou bu dundoon amul lu benn taalibe di Maodo, mu doyloo ko. Fa tabarakallahu, waxuma nag yim ci boole yëpp, nekk Tiwaawoon, nekk Ndakaaru, nekk Touba, nekk Kaolack, nekk Fuuta, nekk Medina Gounass, nekk Mali, nekk Guinée, nekk fépp Sénégal, ci àdduna bi. Foo dem di xeeñcu Cheikh Omar Foutiyou, nga fekk fa mbooloo moo xam ne jëmmam ji ak leeram ba day mel ni foofu la juddoo. Kon nag maa ngi jaarale boobu nuyoo ci fa nga nuyoo, waaye di teg nuyoo bi it ci loxo sang bu tedd bi, Chérif Mdul Makki, nga xam ni fa tabarakallahu Yàlla teel ko jox basira, mu yaroo ci keppaaru mag ñu baax ñooñu. Thierno Bachir Tall moo ko yar, jàngal ko, yar ko, jàngal ko, wóolu ko, def ko taqdim ci tariqa bi, jox ko itlaaq ci tariqa bi, tënku ko, mu tinki ko ne koo suub ci tariqa bi bokk na, koo suub ci bokk bi bokk na, koo sopp sax sopp naa ko. Fa tabarakallahu ay sirru biiram ak bitam, ba jël njabootam jox ko. Njabootam, macha Allah, fa tabarakallahu, ñu am ci njaboot bari, macha Allah. Ñu ngi wax ci kàddoom ak kàddu mbooleem ay njabootam, te ñun ñu bokk ci njabootam. Sang bi ñëw nii tey mu woote, su woote woon ci yonent bi day rafet directement, kenn du ko sikk, ndax yonent bi mooy maamam directement. Su woote woon ci baayam, kenn du ko sikk, ndax baayam si kilifa la, waliyu la, shérif la. Su woote woon ci yeneen maamam, baayam mu woote conférence simple rek islamique, sans mu tudd kenn, mu doy sëkk. Waaye déedéet, dafa woote ci turu Cheikh Omar al Fouti radiyallahu taala anhu. Ndax lan? Relation spirituelle bi am digganteem ak Thierno Bachir. Xam nga Salaatul Faatihi, buñ la koy jox, dañuy jox loxo nga jaayanteeg moom, def mu bàyyi. Lan mooy Salaatul Faatihi? Salaatul Faatihi moo lay jokkale ak yonent bi. Am nañu ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, Yàlla ñaan naa la nga julli ci sayyidina Muhammad alayhi salaam. Déedéet, Yàlla moo la wax nga julli ci moom, yow nga di Yàlla julli ci moom. Est-ce que am na pédagogie? Non, non. Mais allahumma, Yàlla, salli boobu ay sali da nga koy woyfal, ak sil tawsila la. Yàlla ñaan naa la, ñaan nañu la nga jokkale jóg Seydina Muhammad. Paa nga julli ci moom, mais jokkale jóg moom mooy salaatu bi. Boo julli ci yonent bi, mooy yaa ngi sàkku Yàlla jokkale ak yonent bi, mooy connexion spirituelle, mooy alaqa ilahiya rabbaniya boo ngay wax léegi, connexion bi nga xam ne yaa ngi koy am ak Seydina Muhammad alayhi salaam, nga jokkoo ak moom damman bi damin, ruuxan bi ruuxin, axlaaqiyan, sifatan wa axlaaqiyan, sa melo, sa jikko, lépp ba ci say kàddu. Nga dem ba yonent bi alayhi salaam nekk sa biir, nekk sa biti. Salaatul faatihi lay liggéey. Su la Yàlla jokkale ak yonent bi nag, dafa la fatxu rabbaani, ubbil la buntu ya, ndax yow buñ la ubbilee doo yàq. Waaw, doo yàq, doo footi, parce que jokk nga yonentu sang bi. Sang boobu ku jokk ak moom, buñ la ubbilee da ngay defar rek, ndax yonent bi alayhi salaam bi ko Yàlla ubbilee dafa defar ñëpp. Boobu alaqa moo nekk digganteem ak Cheikhul Bachir. Moom mu bind jox ñu ko, mu ne: badaali maa badaali min diyaain lada Louga taali a badri sanaa yi. Badaali, li ma wër ba wër ma, dama leer ba leer ma, dafa feeñ ci man, ma xam ko avec certitude. Ñu ne ko lan la? Mu ne min diyaain, leer la bu jóge sama maam, leer la boo xam ne mu ngi jóge ci Yàlla, leer la boo xam ne ngi bàyyi ko Cheikh Omar Foutiyou, mais leer la boo xam ne ngi bàyyee ko Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Min diyaain, leer la boo xam ne du leeru bët, waaye leeru xol la. Fan la? Mais la daal Louga, Louga la ma fay jom. Muy leer boo xam ni gën naa leer sax leeru weer bu mat sëkk, ndax weer bi kat leer na waaye du lore, jant leer na waaye day lore, bu tàng mën la gaañ, mais weer bi lu mu gën a leer rek gën a neex. Mu ne boobu leer mooy leer Thierno Bachirou, leer bu leer la, mais du yàq, day defar. Loo gën a yàgg ci weer bi mu gën a neex. Mu ne yonent bi nag la daal taali ab badri sanaa yi, yonent bi Cheikh Bachirou leeram leeru weer la. Fa tabarakallahu, mu naan foofu, mu ne ko nag nu bàyyi'uhu ala al ixlaasi dawman. Yow Cheikh Bachir, dañoo jaayante ak yow, du tey rek, du pour suba rek, mais dawman la, pour toujours la, ci dund ak ci dee. Ja cofeel gi dafa sey, ndax Yàlla moo leeral xelam, mu xam ne kii maamam yonent bi sédd na ko, Gis ngeen fi Yàlla yi. Rabba nee na taallamtu min xayaati bi anna annaasa maadinun, man kaanat maadinuhu dahaban yabqa dahabun, dahabun yabqa dahaban, man kaana maadinuhu dahaban yabqa dahabun yabqa dahaban, wa man kaana maadinuhu xadiidun yabqa xadiidan. Nee nit ñi, bi ma xamee àdduna, nit ñi ay source lañu, ay mbell lañu. Mbell mooy fu ñuy génnee ay njëriñ, moo xam muy or wala muy pétrole wala muy phosphate, fi koy génnee mooy mbell bi, source boobu. Doomu aadama yi noonu la ñu mel. Mais doomu aadama bu nekk nag, ni nga mel mi ngi wone fa nga bokk, fa nga jóge. Mu ne koo xam ne ki wurus la, sang la, ngalam la, ba yowmal qiyaam sang lay doon. Am du ko soppi, ñàkk du ko soppi, pouvoir du ko soppi, mbooloo du ko soppi, dund borom ak deewu borom du ko soppi. Loolu la wax léegi ci Thierno Bachir, dañuy jaayante ak yow ala dawaami ba faw. Mu ne mi koo xam ne kii nag cosaanam weñ wu ñuul la, yataxayyar wa yasda. Koo xam cosaanam weñ gu ñuul la, bu yàggee ci ndox dana xomaag, bu yàggee ci suuf dana ñuul xomaag. Mu ne même bu yàggee ci mbedd bi sax dana xomaag. Mooy nit ñi soppeeku, bu tey ñu xonk, ëllëg ñu weex. Bu ñu amee pouvoir changé, bu ñu ñàkkee caalit. Fa tabarakallahu. Waaye nekkoon na yonent bi kuy sa maam la xarwa, loolu du njombe. Ndax yonent bi alayhi salaam nag dañoo ne ci wolof, lu riir ci juddu dana feeñ ci jikko. Su yonent bi nekk sa maam alayhi salaam te amee yooyu jikko, da ngay tuumaal sa bopp. Kon nag dafa nekk laazim, lu mënul ñàkk borom comporté woo noonu. Laazim, dafa jaadu borom am jikko yu sell yooyu. Man nee naa ko Cheikh Bachir, dañoo ñëw fekk la ak moom. Ñun rek yàgg am nañu ci Cheikh Bachir 35 ans, man fa laa ko fekk. Mu bokk ci génération boo xam ne moo njiit lu bare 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 bare. Ma ne ko yow ay suñu mag, ci yow la ñuy xool, ci yow la ñuy jàngee ni ñuy ormale Thierno Bachir, ndax yaa ñu njëkk ci moom. Te dëkk wala néeg ku la fa jiitu mu lay ne tëral fi. Ma ne ko Cheikh, fii boo tëbee ñu tëb, boo bëttee ñu bët. Mu ne ma ah, fii ci xadara Cheikh Bachir de nangu naa fi raam, nangu naa fi xalangu. Ma ne ko est-ce que loolu mooy conclusion bi? Mooy lii nag mu woote tàkkusaanu Thierno Bachir Tall. Wanewul Thierno Bachir, ndax Thierno Bachir Yàlla wane na ko, mais dafay wane cofeelam moom, cofeelam ci Thierno Bachir lay wane. Dafa ne Sénégal ñëw leen, Afrique ñëw leen, shérif yi ñëw leen, imaam yi ñëw leen, nguur gi ñëwal, président ñëwal, sa état nañu ñëw, tijaan yi ñëw leen, xaadir ñëw leen, laayeen ñëw leen, murit ñëw leen, xataa ibadu rahman wahaabi ñëw leen. Ma wan leen sama cofeel ci Cheikh Bachir. Ndax lan? Huwa rabbaani, moom ma yar, jàngal ma, delloo ma sama valeur. Li ma nekk nekk shérif, mu jox ma lu am njëriñ, mooy xam-xam. Abadan ñu jàng ci moom boobu qualité, te yombul ci jamono tey jii. Waxuma sax sa sëriñ, mais sa wayjur kese nga jox boobu orma ak ni mu la juree dafa jafe. Dafa am benn xale boo xam ne waajuram moo ko yar ba mu màgg, mu takk jabar. Jabar ji ak yaayam jubóowuñu, coow li bari lool. Mu mer rek ak kalaame yi, mu mer rek bés ñëw jël valise def ci yére yaayam, jël dàll yi ne yaay kaay, tijji otam dugal yaayam, daw lu sori ci benn cité, mu wàcc ne yaay kaay, dugg ci benn centre, benn kër, woo benn xale bu jigéen, mu ne waaw, voilà kii la fi andi woon, ngeen téyel ma ko. Génne xaalis fay, signé. Mu ne yaay ji léegi daal fi nga nekk, fi ngay nekk dëkk léegi, fi nga féetewoo. Benn jigéen, xale bu jigéen moom ay 25 ans xanaa, génn rek ak sipam bu gàtt: "Maman, xalati, kayfa anti, kayfa xaaluki yaa amati?"
Fa marhaban biki, bàjjen, tante, noo def? Marhaban, soyez la bienvenue. Fii mooy sa kër, ñooy si incha Allahu anti fi amaan, di nga am sécurité, di nga am jàmm, di nga am dal. Ñun daañu veiller ci sa sécurité ak sa bànneex incha Allah. Mooy sa kër. Daal di muñ rek, yaay jëy yuux, mère ba jooy jooy yu metti yu metti. Ñu ne ko lan la? Mooy doom ji, yow su ma xamoon ni soo màggee ni ngay ñàkkee kóllëre, kon bi ngay nàmp ma nàmpal la soowu xaj pour soo màggee nga am kóllëre. Man balaa ma am sécurité rek dama gën sa kër, bala ma am saada, fierté, bala ma dund ci heureux, foog ma génn sa kër. Man bala ma am jàmm ndekete foog ma teqli ko ak yow. Bi ngay xaleel, bala nga am jàmm damaa ñëw. Foo nekk ba timis jot, su ma ñëwulee du am jàmm. Foo yendu yendu fa du am jàmm. Man du ma am jàmm. Sama yére yàq nga ko ba tàyyi, sama lekk yàq nga ko ba tàyyi, sama jaamu Yàlla nga yàq ko, samay nelaw nga yàq ko. Boo feebaroon dem ci docteur mu lay consulter, doo mën a wax, ma lay waxal, may sentir fii métti ci yow. Te saa yoo feebaroon ma jooy, saa yoo jooyoon jooyu yàgg ma jooy. Sa baay feebar, amul loo may fayee lu dul man balaa maa am jàmm foog ma génn sa kër dem beneen kër, ñu ma xamul xamuñu ma, ñu toppatoo ma ndax xaalis. Lan la kóllëre jëriñ? Fa tabaara yooyu ay valeur la yoo xam ne jaadu na xale yi xam ko, mag ñi xam ko. Kon Cheikh Abdou Fati, di la gërëm, di la sant. Xadara bi nga doxal fii muy ay maadi At-Tijani wala Almaliki, sëñ Habib Sy Dabaax def ko, jox la ndigal ne la demal ci këru diine yi. Fii kër diine la, kër yonent bi la, kër Cheikh Omar Foutiyou la, kër Cheikh Tidiane la. Sànni nga benn xeer mais jam nga juróom picc juróom. Benn bi mooy ñëw nga fii kër yonent bi alayhi salaam, fekk fay njabootam, nun ñu bokk ci njabootam. Ñëw nga fii njaboot Cheikh Omar al Fouti, moom njabootam lañu, njabootam lañu. Kii toog Cheikh Baba, mu tuddee ko papam, suñu papa Hamidou, taawam la ci soxna Madina Tall bi nekk ci soxna di doom ci njaboot ci Thierno Bachirou, mi ngi nii toog. Ñi ñëpp bokk di bokk ci njaboot Cheikh Omar Fouti. Ñëw nga fii muy ñaar. Ñëw nga fii ci kër Cheikh Tidiane Chérif, muqaddam bu mag la ca Fès, ca Algérie. Gannaaw bi mu nekkee muqaddam bu mag ci kër Cheikh Omar Foutiyou, mbooleem xadara tijaniya dénk ko seen njaboot, jox ko itlaaq kabir. Ginnaaw bi ko Cheikh Bachir joxe itlaaq boobu, yiwi ko. Ñëw ngeen fii ci këru borom xam-xam, ñëw ngeen fii ci këru imaam. Tey jii mu bokk ci jamiyatu arabitatul ulama fi Sénégal, mooy association ulama bi Sénégal, mu bokk ci dirigeant yi. Mu bokkaat fa tabarakallahu nekk représentant ahlul bayti fii ci Afrique, fii ci Sénégal. Te boobu jamiya, boobu mbooloo, boobu kuréel, mboolem kuy shérif yaa ngi ci biir, fii ba Iran, fii ba Irak, Madina Munawwar, Masra mu Égypte, Mauritanie, Mali, Niger, ba Libye, ba ñu nekk côté États-Unis, France, fa tabarakallahu, kenn bi Sénégal bi kenn desul. Moom ñu jëfal ko iqraar ne ko yow yaay président wu mboolem ko ahlu bayt rasulillahi. Kon boo ñëwee fii, ñëw nga ci yarekat kuy yare ci wàllu diine, te yare jëkk bu noobul nag. Am na benn jàngalekat boo xam ne dina koy xoolee teeyam ak dalam. Mooy lan? Mën nga dëkk ak moom di ko gaañ, xam na lépp, du la ayibal, du la xas, du la wax dara, day xool xam ba ca.
Ngay doomam, ngay soxnaam, ngay rakkam, ngay xaritam, ngay taalibeem, ngay ganam, ngay surgaam, nga ne ci kër gi, nga ne ci jàkk ji, ak loo def xam na ko, mais daf lay bañ a frustré, lay bàyyi ci biir rek, nga dem ba rus dellu gannaaw, ndax muamalaat yi muy dund ak yow. Fa tabarakallahu, Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla matal yéeneem, matal suñu yéene, Yàlla may ko wér, Yàlla may ñu wér, may ko wér, Yàlla ko Yàlla nangu ay ñaanam yëpp, ñu gën a jege Yàlla, gën a jubóog Yàlla, gën a jubóog njaboot bi yëpp ci barke yéen islam. Te bii édition daf ko duppee sunu wayjur Thierno Mountakha Ahmed bi nga xam ne tey moo toog toogaayu Thierno Saïdou Nourou ca Ndakaaru, wala Yàlla bu mag boobu, nitu Yàlla bu mag boobu nga xam ne ni ko El Hadji Abdou wóolu woon. Loolu diggante samedi la ak dimanche, leen xeju ci, bés xeju ci, guddi xeju ci. Ni mu ko wóoloo woon, ni mu ko xamee woon Thierno Mountakha, bu El Hadji Abdou woote woon, Thierno Mountakha ñëw toog, da ko naan: yow kenn boo toogee doy nga Sénégal, bu ñëpp ñëwee ñëwuloo kenn ñëwut. Ziar bi nag ci yooyu am tegu, am yeneen njëriñ yi ci ne am. Yooyu njëriñ moo nekk nee na na ndaw yi génn maye deret, parce que sang manqué na ci àdduna bi yëpp, ndax guerre yu bari yi, feebar yu bari yi, ñi tawat yu bari bari nañu. Hôpital boo dem, banque de sang yi am nañu problème mu deret, te nit ñi léegi amatuñu courage yu dem rek may deret majaaniyan, def ko volontairement, bareetul léegi. Mu sensibiliser ndaw yi, góor ñi, jigéen ñi, ñëpp ñu génn maye deret. Boo xamoon li ci maye deret ak ni muy sauver ay doomu aadama, xamoon nu mu toll. Ñaareel bi moo di kuñ ci gis nga am jàngoro te xamoo ko woon, ñu topp la, traité la, ñu woo la, conseillé la, ne la am nga deret ci, am nga jàngoro ci sa deret, boo ñëwee ñu dimbale la, nga traité ko moom wér gratuitement. Ñaareel bi mooy mu woote xadra juma bésu àjjuma, ñëpp ñëw bàkk Yàlla, bàkk yonent bi, laa ilaha illallah. Nga xam ne Yàlla bu ñu ne, Yàlla moo ne tudd leen Yàlla suba ak ngoon, tudd leen Yàlla ci jàkk yi, tudd leen Yàlla. Faalam annahu laa ilaha illallah. Loo gàtt gàtt xam-xam, xamal ne Yàlla mooy laa ilaha illallah. Bu yàggee sax waxal Allah, qul Allah Allah, thumma zarhum fi xawdihim yalabuuna. Waxal Allah, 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 te bàyyi gaa yi fo rek ak wet di ko dingat yem ci Allah, Allah, Allah. Sina Cheikh boole ñaari baat yooyu, laa ilaha illallah ak Allah, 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 Allah. Mu doon loolu, jàng loolu, di ko jàngale, boole ci ay waxtaan yu am solo, xool ñu baax jox leen ko. Sëñ Issa Touré ñaare moom la faral di jox mu jiite xadara bi ak mag ñu baax. Causerie di ci am. Samedi bi nag ñu tertu xalifa bi Cheikh Bachir, Yàlla na fi yàgg te wér. Mu jóge Louga ak délégation nga xam ne dama ko xool ne ko: yow Cheikh, kafal murida murida cheikhi mafxaratan manadil al sayri yatwiha liman nadara. Doy na taalibe bi rek, doy na sak taalibe bi mbaa soppe bi mu lay xool, nga koy xool. Ku la xool xoolu cofeel dana dox ay kilomètres ci wàllu Yàlla, dana yokk ay kilomètres ci wàllu Yàlla ci xoolante boobu rek. Julli woo, wooroo, zikaroo, xool ko rek mu xool ni mbonaat di xoolee ay doomam yu regg, xoolam googu noonu la mel. Bu la na jàkk, ne ko jàkk, boo ci bëggee rek yokku ci Yàlla. Yàlla may na ko loolu, mu yéene ñëpp, même bu waxul sax moom Thierno Bachir, nañu rek toog ci biir xadara bi, ñu ne ah, Thierno ñëw na, gaa ñi xool ko. Ndax Cheikh Tidiane ci jamonoom radiyallahu anhu doon na wax ni ku ma gis bésu altine sa yaram aram na safara, Yàlla jégal na la. Yonent bi moo ko bëggaloon, amoon boobu maqaama, mu dem ba mu jógi muy génn bés yëpp. Loolu boobu martaba, boobu maqaama, am na ñu ko mag ñu ko doon ci tariqa bi. Sénégal nag nekkuñu waxal, ndax ñoom xamuñu àjjana, xamuñu safara. Soo jëlee mbaax waxal ko nitu Yàlla, ñu dingat ko. Soo jëlee jaamu Yàlla jox ko Yàlla, jox ko yonent bi, ñu dingat ko. Dañuy dingat bay dingat seen équipe bi footballé.
Da ngay faral mbër sax mu daanu nga dingat ko. Kenn xamul luñ bëgg. Waaye loolu it du tax, du tee ku war a def lu baax, def lu baax. Bàyyi ñiy wax di wax rek, bàyyi ñiy ŋaang di ŋaang rek. Ndax nag fekk àgg goñu dingat la rek, matago. Bu ñu weddee Yàlla, weddi yonent bi, weddi Cheikh Omar Foutiyou, looy xaar ñu ñëpp nangul la? Mënoo ko am. Ñii ngay roy, ñii ñoo la gën. Te weddi woon nañ leen, dingat nañ leen. Fa tabarakallahu, di gërëm, di sant, di ko jégluwaat ci toogaay bi, ndax yaram bi neexut. Waaye nag, fa tabarakallahu, lu mul ñàkk day am rek. Beneen bi mooy léegi la fi ay bokk jógee, mu toog ak ñoom. Léegi la jógee ci jàkk ja, te léegi mu delloo jàkk ja, war a julli wala werdaat, te yaram bi taxul mu sawar. Yàlla na Yàlla dëgëral ko, Yàlla sàmm, Yàlla matali. Di ñaanal équipe bi yëpp, Yàlla Yàlla fay leen yiw ci barke Yonent bi. Ñu ngi gërëm si Habib bu baax baax, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla. Ci bi mu amee yéene def lii, Yàlla na ko Yàlla def télé bu mag, bu yaatu, ba mu am fa tabarakallahu kër gu mag ci biir réew mi, am cër ba ci réew mi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Sëñ Abdou Fati, jërëjëf. Thierno Mbaye, jërë ngeen jëf ak équipe bi yëpp. Wa hada wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokku téléspectateur Aynoumane TV, comme ni ñu leen ko xewoon, ñu ngi fii ci Géejawaay, cité Serigne Alioune Sow, tabaarakallahu, fekk si fi nitu Yàlla, bokk ci góor Yàlla yi, di sëtu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bokk ci njabootu maam Cheikh Omar Fouti radiyallahu taala anhu, tabaarakallahu, di Chérif Macky Haydara, di waajal bés bu rëy. Dégg ngeen ni ko Chérif ni mu ci jaare, tabaarakallahu, muy ajjuma ak samedi, incha Allahu taala, mu am consultation gratuite ak don de sang. Loolu tamit na ko ñëpp bàyyi xel, ndax fa tabaarakallahu, yaakaar naa ne àddina moom, koo romb rek bu la neexee nga ne ko ndax yaa ngi tane, kenn wératul. Kon nag ku am sens boobu ñu koy def sa biir gox wala ñu koy def sa biir réew, jar na jël oto paas lu sori ngir fekk ji loolu, ñu xoolal la sa yaram. Tabaarakallahu, ñi nga xamit ni ko Chérif waxee, ñoom ñoo mën a maye deret, ñu ñëw, tabaarakallahu, ndax loolu mooy sauver bakken. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seen maam dafa wax ni: "Man laa yahtam bi umuuril muslimin fa laysa minna." Kon nag ñoom dañu bëgg ñëpp am yiw, nafan amatan afdalu min nafin xaasatin. Loolu la Chérif yéene àddina bi, bëgg ñëpp texe. Moo tax fa tabaarakallahu, Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Bu ñu jullee juma, ñu def xadratu jumaa, incha Allahu taala, comme ni mu ko waxee, mu nekk njëriñu gox bi, nekk njëriñu Sénégal, ndax bokk na li téye réew mi, xadraat yooyu ci la bokk. Ñaan jàmm ci réew mi, Yàlla def ko fi te dalal ko, dalal àddina bi ci barkent Yàlla Muhammad. Bu ñu xëyee ca samedi ga, incha Allahu taala, ñu teeru nag sunu sëriñ Cheikh Mouhamadul Bachiru radiyallahu taala anhu. Yàlla na Yàlla dëgëral ko, ayadahu llahu wa nasara, Yàlla na Yàlla may ko gudd fan, moom mi nga xam ni sagu Sénégal la, waaye sagu àddina bi la. Fa tabaarakallahu, ni ko Chérif lime léegi, bépp këru diine bu nekk fii ci réew mi, matt ba nga taale ba mu tàkk, ka ko boyal mooy sunu maam Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu. Kon nag moom suy ñëw ci bërëb, yaakaar naa ni su ko nit ñi teeruwul sax, malaaka yi daañu ko teeru, jinne yi daañu ko teeru. Kon nag Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla may ko mu fekke jotaay bi ci jàmm, ñëw ci jàmm, teewe jotaay bi ci jàmm te delluwaat ci jàmm. Yàlla na ko Yàlla def. Bu ko defee, loolu lañ doon tënkal ci tabaarakallahu kàllaama wolof, comme ni ñu koy faral di waxee. Li ci des nag, ñu bàyyi Cerno, incha Allahu taala, moom mu tënk ko ci kàllaama pulaar ngir mu gën a mën a yaatu. Xam naa Chérif, bu ma demee Mbuur, faaw ma ñëw ci keppaaram, mu jàngal ma pulaar, tabaarakallahu, ndax ma mën a exprimer wu bu baax a baax a baax. Wala rek, tabaarakallahu, Chérif Macky, bu ma ko ñaalee ëf ma rek, bu may ànd ak Abdou Aziz di ñibbi Mbuur, day wax pulaar, may wax pulaar ba Mbuur. Kon mbokku téléspectateur Aynoumane TV, mi ngi noonu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا منتقى نورنا، يا منتقى مجدنا، يا منتقى كنزنا، فضل من
Seydi.